Yonent bi ku sopp Seydina Muhammad defal li ñu màggal njool Makka. Yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad, ku ko tuddee doom, ku ko tuddee doom, ku ko tuddee doom yeneen sa yàpp yaram araam na sa wala. Seydina Muhammad, Seydina Muhammad, yow mbaa ngay wëndeelu tey sa feeru Badrin ndoxum bañam maa gëtëg baatam ba Yàllaahu. Yent Yàlla Muhammad, soo ko tooñee léegi mu bàll léegi, nga ñaan ko léegi mu may la léegi. Tar bi ko Yàlla may dootu ko may beneen mi def moom yent Yàlla Muhammad. Sidina walina wa sayyidil axirina Mustafa nge xayrul anbiya Sayyidina Muhammad. Abdalaay ma ca gileem ga yent Yàlla Muhammad. Fatima yeneen bi mooy sa baay Seydina Muhammad. Allah sa bis bi Yàlla na ko muurloo ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Sëriñ Bara Afiya, Sëriñ Afiya mooy baayam, Sëñ Fallu mooy maamam, Cheikhul Khadim mooy maamam, Maam Jaara Buso mooy maamam, yonent Yàlla Muhammad mooy maamam Seydina Muhammad.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di sant Yàlla baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jégalu bu baax na ci yàggaay. Mbay si nee na mi ngi jégalu ñëpp, di jégaluwaat, di jégaluwaat. Nee na soxna si fi mu doon jógee dafa sori, dafa mujjee taal oto dem jëli xale bi, ni soxna si yow heure boo paree nga ñëw, ndax ay kilifa may xaar. Ñoom tonton Assane Ndiaye, ay nijaay yi nekkoon fii yëpp dañoo am rendez-vous ba dañoo sax mujjee dem. Nee na kilifa yi fi toog, ku ci nekk war nga am ay yitte yooyu doxi. Ñu ci bëri yaakaar nañu heure bi du leen fekk, waaye daal mbay si nee na mi ngi tuubaat bu baax, di jégalu ñëpp, di baalu ñëpp ak ni daal la mbir mi demee. Marème na ñëw indi liir bi, bu ko defee ñu tudd. Di jégalu ñëpp rek. Léeg-léeg day am mbir yoo xam ne bu amee dogalu suñu borom la, te jaam dafay nangu dogal. Sëñ bi, ñu ngi lay jégalu bu baax. Jaam li yëpp dogalu suñu borom la rek. Yàlla moo ko neexee nii mu defee ko nii, ñun tam nañ ko defee, nañ ko jàppee nii rek. Adduna nii la, l'homme propose, Dieu dispose. Jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Abdou Aziz sama doom, maa ngi lay ziar. Ndiaye, na nga def? Di nuyu bu baax sama xarit Mansour Mbaye ma jaar Modou Mansour, maa ngi lay nuyu bu baax Mbaye. Di nuyu waa am Mbaye si neen le kéwél noble. Waaw, être noble c'est le sang daa gën a xeet la borom àll bi ci gaawaan noonu rek mën a mel. Di nuyu suñu mbokk yi fi nekk yëpp. Ki xewle day mbokk, di xarit, di jarbaat, di lépp, muy Mbay si Massamba Ndiaye bàyyam, di sunu mag, di sunu lépp. Xadi Sekk mii di sunu mag, di sunu lépp. Kon tey mën nañu askanu ngéwél moo xewle, te askanu ngéwél bu ñu xewlee mbokk yëpp dañuy daje, ndax bisu retrouvailles yi bu amee, Mansour, ñëpp dañoo war a saafonte, war a xam li lu bokk, war a soppante, war a jàppante te Yàlla rek. Moo tax tey nii mu demee nii, dañu xam ne nii rek la demee. Sëñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo egg si noonu. Cheikh Sarr borom daal jëw sama xarit bi, démb ba tey mi ngi jokkoo ak man. Chérif ñëwal ay dara, nan ko wutal fu mu toog, nan wutal Chérif fu mu toog. Sëñ Yonent bi, nan ko wutal fu mu toog.
Cheikh Sadou Aïdara bu borom Daara Jolof, at mu nekk dafay def conférence ci biir koor gi fii ci CICES la koy defee. Bërki démb ci koor gi, soxna Xadi yaa ngi may si yéen àndoon ñëw ak Daba Ndiaye, muy sunu sëriñ, di sunu shérif, di sunu xarit, di nit ku baax, jóge ba Daara Jolof. Bii rek maa ngi jokkoo ak moom ba sax ñu may ñëw ko Mor sëriñ Mor Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Naa kilim bi
Kii sama cousin la. Thiam, na nga def? Ça va bien?
Ana mbay yow sax rek.
Bu yore kii clim bi nañ ko taal bi féete nii, bi nekk fii ci biir booy aca taal ko gaaw. Jarul sax muy seddal, jarul mu lay seddal de Thiam, nañuy seddal mais na nga tëb aca bismillah. Kon ñu jublu ci soxna si topp si bu baax. Ana kol gi?
Teel bi kenn ko moom teel benn pa ab moo ko rek.
Gars yi, bu leen dem waay, bu leen sumee rek, bu leen demee rek ñu ñëpp a ñëwaat.
Moom laay topp, moom lu mu def baax na. Wallaay wallaay.
Daay ne kon xool nañu aj fii tuuti rek. Non, nañu aj fii ak fee, ngelaw li jaar, ndax Mansour Mbaye ma jaaga mii dafa tàmm clim. Mansour dafa tàmm clim. Aj leen, aj leen fii rek mu jóg. Ay. Ousmane, yaa sa gars yi bii ba ngeen jéem aj fii mu jóg. Waaw gars yi, nañu aj foofu rek mu jóg. Na ci ñëpp jàpp rek, jàpp leen ci rek, ñëpp jóg, ñu jóg ajandoo rek, ajandoo. Waaw, bay si nee na Ibrahima Ba mi ngi nii toog. Ibrahima Ba day kilifa ci kër gi, moom it ànd ak délégation bu mag ñëw ci ngénte bi pour tudd mi.
Ki ci xar mi.
Ibrahima Ba, waaw, bismillah.
Ki ci xar mi na wax.
Ki ci xar mi la waaj.
Na préparé, waaw.
Tur mi ak xar mi ñoo war a ànd.
Waaw, na préparé.
Ak leen man na nit laa bàyyi rek naa la gérer. Da nga tàmm kii, da nga tàmm kii ba yëkkati leen nga jóg. Nañu aj fii, bu ñu ajee fii rek bi day ñëw.
Waay awa waay. Waay awa waay. Ça va? Yaa baax waay.
Sëñ Fallou tudd doom ji, sëñ Fallou. Sëñ Fallou tudd doom ji de. Mbay si yaa baax. Loo am ni.
Ayca. Doom ji.
Ki ci xar mi.
Tudde nañ ko ki ci xar mi na waaj. Doom ji tudde nañ ko Ajaratu Xadi Sekk. Kon ki ci xar mi na ànd ak baat bi na ji. Waaw, forbal yomb na waaye dugal bi te jafe. Mbay tubarkalla, macha Allah, for nga ba dugal nga bi. Am sa doom tudde sa waajur mu bëgg lool, tur ay xéewal, loolu sant Yàlla la. Waaye nag loolu ñi xamul lay bett, waaye nit ñi xam dañu bett, xam nañ cofeel gi nga am sa yaay. Nit amul lu dul waajuram.
El Diop.
Nga ni tëf tudde sa yaay. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne aljannatu tahta aqdaamil ummahaat, àjjana mi ngi ci suufu ndëggu yi. Modou Mansour, affaire bi leer. Aljannatu, yonente bi ko wax, ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, aljannatu tahta aqdaamil ummahaat.